Dikkati na. Ñetti ndaw di doomu réewum Sénégal day daal dina ñuy ñàkk seen bakkan ci manifeste yoo xam ne am na ci réew mi. Manifeste yoo xam ni nag dàquk élection présidentielle moo ko daal di jur. Manifeste yooyee, ñett ci ay doomu Sénégal di ay ndaw ñu faat leen. Yéeni kaayub di média bi naan man Alpha Yoro Tunkara, étudiant la ca UGB. Modou Gueye faat nañ ko ca Colobane. Landing Jeeju ñu faat ko ca Ziguinchor. Moom magu Modou Gueye moomee nee na ki nga xam ne moo faat rakkam xàmmee na ko te dina jël ab plainte ni ko ko dajji laa la wax. Le mandat naan ma déet, neel kay dàqub élection jur na Sénégal daal di suul ñett ci ay doomam. Libération naan kon faat gaa ngi yokku ci réewum Sénégal gannaaw yi manifesté. Moom Modou Gueye, gannaaw bi ñu ko faatee ci anam wu ñaaw, mag ja naan man tuccumaa des ci àdduna ndax suñuy waajur dëddu nañu. Waa SAES di gréew gannaaw étudiant ba nga xam ne faat nañu ko. Ambassadeur bu États-Unis naan élection rek, calendrier électoral bi buñ ko tegaatul na mu nekke woon. Président Macky Sall dañuy wéy di ko ko wax. Libération naan maan wax nan Walf ñëwaat na. Moom Cheikh Niass, président Macky Sall dalal ko ca palais. Ñu daal di andiwaat signaluk Walf Fadjri. Moom PDG bu Walf mi nga xam ne da doon menacé déjiti président Macky Sall, ma nga naan gannaaw ay jàmm. Le Point Actu naan maan moo ne day ca manifesté yi gisu leen ci kenn koo xam ne leader bu opposition la. Ku ci nekk nag dafa porté malade ne ñëwuma. Te Souleymane Jules Diop xamle woon na ko naan moytu leen opposition bi nga xam ne am na ci ñoo xam ne daal dañuy wax ci kaw, wax ci suuf. Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi naan keccet ma ca critique. Yéene kaay naan ñay dal ca kawam sax, Bougane dalaat na seen kaw. Yoor yoor naan maan génn na ay dëggam moom jiital Gëm Sa Bopp. Lii ko di jee naan maan jagleel ko nag ña nga xam ne ñoo ko bëgg dendeleeg président Macky Sall. Moom Bougane Gueye Dany ci Turbine yéene kaay naan attention, am na ñoo xam ne ay bukki la ñu sàngoo deru bay, ñu ngi ci opposition bi di opposé opposé lu te duñu ay opposant. Dox soxlas président Macky Sall moo leen tax a jóg, xaajale opposition bi moo leen tax a jóg. Te am na ci opposant yoo xam ne tey jii booy def bilan président Macky Sall mënoo leen ci génnee, ndax ñoog président Macky Sall petit ba grand ba muy yootu nguur gi ñoog Sall la ba nguur gi bëgg jeex ñuy opposé opposé lu. Ñooñu nag duñu ay opposant. Man la président Macky Sall moo leen sànni ci opposition bi, ñuy dégloo ko yëddu. Su guddi jotee ñu raam ndànk dem yebbil ko Sall. Géye nga naan leen attention, noonu opposition bi ñi ngi ci biir opposition bi, ña ngeen di talal loxo di leen dugal seen biir, xam leen ko, ña nga ñuy xàjjalee ko féewale. Xam nga fii opposition bi buñ bëggee sànni kii xeer, jor kële jaasi, jam kële paaka, xoj kële, kan mooy desati? Bu ñu booloowul man la faatu fa yàllaahu la ñuy def. Yàgg naa ko wax, benn ennemi la ñu am ñun opposition bi, mooy président Macky Sall mi nga xam ne war nañ ko fi déjjatee, bañ a nangu lii nga xam ne teg nañu ko, ndax lii nga xam ne Sall teg nañu ko, dialogue dàqu ko, leneen dàqu ko nag lu dul jàmmaarloo ak moom rek, ndax fi mu ne dina dugal suñu réew ci guuta goo xam ne maar day taali ay xeex. Waaye tam wàllu koom des na ko yëg bu baax a baax, des na tuuti mani la njëkk yi dina yokku ba maar day taali. Kon xeex bi, xeex bi Sall moom président Macky Sall moomee laas yéene kaay naan man moonte ma nga bëgg jàmm de, ma ngay xool nees libéré Ousmane Sonko ak ñamu àndal nu mu gën a gaawee, rax ci dolli ab loi d'amnistie ñu bëgg ko teg ci réewum Sénégal ngir dalal waa société civile ak jege ñaaleeg Sall. Guddi gu jot ñu dem palais ngir fas yéene wax ak moom. Le Quotidien, Le Quotidien naan en tout cas moom président Macky Sall àllarba ji dina dugal ab projet de loi ca conseil des ministres ngir ñu waxtaane ko, amnistie daal di am ci réew mi. Ñu fas yéene nag ñaabar ñaabari jëm ca dialogue. Vox Populi naan président Macky Sall ngi leen di xupp, ma nga naan leen yéen politique yi bu ngeen toogul ci table daal di waxtaan ba jàmm am, am na ñoo xam ne mani la yéen a ngi leen di xeeb, te ñoom it ci acteurs yi la ñu bokk, du ñuy politicien waaye mën nañoo jot ci nguur gi à tout moment. Man Sall day sama yéene mooy bàyyi Sénégal goo xam ne du amu fitna, du mag dictateur, waaye du ma nangu it ab réew moo xam ne dañ koy salfaañe. Mën nañoo manifester waaye def ko ci jàmm ak dal. Vox Populi naan man attention, moom président Macky Sall ma ngay xupp politiciens yi, dégg leen daa te xam lees waxul. Ay jege ñaale moom président Macky Sall mel ni ku naan moo yey. Moom Doudou Ka, ministre bu économie ak bu plan ak coopération, naan président Macky Sall nii mu jëfee nii la mën a jëfee, ndax Sall nag moo nguufaan ci kaw institution yi. Saa bu institution yi naree am jafe-jafe, kan moo koy saafara ku dul président Macky Sall? Ñoom institution yooyee ñoo ami jafe-jafe. Doudou ne dooree ko ca parrainage bi nga xam ne opposition baa ngi ca doon kaas ba keroog bu ñu tabbee ña nga xam ne ñoo war a jàll ci élection bi. Koo xam ne sànni na nationalité am, ñu xañ ko élection, dugal koo xam ne am na double nationalité, ba dugal koo xam ne ma nga kaso jamono ji. Doudou Ka naan lii bu ñu ko bàyyee woon mu jàll, daanu am ay njiit yoo xam ne ëllëg Sénégal dina ko bëgg joyanti mu tëñu. Tey jii nag responsabilité ku nekk moo nekk ci dogalu président Macky Sall bii. Ku ci nekk nag war a xeex xeex boo xam ne institution yi réewum Sénégal nga koy xeexal ngir ñu nu jodd taxaw, ndax ci turuk honneur waaye tam ci turuk démocratie bu réewum Sénégal, état de droit it ci la président Macky Sall jëlee ay kàddoom. Mënoon naa noppi, Sall defu ko, ay responsabilité am la jël wax ci lii. Saafara gi nag Doudou Ka naan du lenn lu dul waxtaan rek, waxtaanee réew mi, soobu ci dialogue goo xam ne ku nekk dana ca gis boppam. Yéene kaay bi naan man Maguette Sène daal dinay wax, daal di nguufaan ci kaw président Macky Sall, xamal ko ne dogal bi ànd na ceeg moom. Moom maire bu Malicounda daal di xamle ni opposition.
Bi ak képp kuy politique ci réewum Sénégal la la war moom moo di woote jàmm, waaye tam daal di woote waxtaan ci mën a génne réewum Sénégal ci nguufaan gi nga xam ne soobu na ci. Màgget naan bu nu jugee ca parrainage dal ci wàllu ger ak itam ñoo xam ne dañoo am double nationalité, mais anam wi nees ci tëggee ay élection te buñ ko tëggoo ni dina gàkkal démocratie réewum Sénégal ak suñuy institution ba faw. Président Macky Sall nag mënul woon def lu dul jëli responsabilité am ci mbir mi, taamu démocratie boo xam ne dina dalal ba ñu jëm ci ay élection yoo xam ne dina libre, waaye tam dina leer ba kenn du ci mën a andi jiixi jaaxa gannaaw bi nga xam ne wote nañ ba noppi. Mamadou Gueye, maire bu Djiddah Thiaroye Kaw, ne gerde la ñu yëkkati teg ci kaw ndoddu Conseil constitutionnel, te accusation yu rëy yii dee su ko demee ay élection du bëgg-bëgg ak président Macky Sall, waaye nag faaw mu jëfee nii ndax ëllëgug Sénégal lay bañ a tayle. Moom jiital impôt domaine naan président Macky Sall bu jëfewul woon nii démocratie réewum Sénégal daal di suux. Boo tegee fee waxu militant xam ne dëgg-dëgg jëf ji yoon la. Cheikh Issa Sall naan président Macky Sall ña ngi la gungee ci tànkuk dialogue yi nga xam ne woote nga ko. Lee fa yéene kaay naan kon en tout cas président Macky Sall ma nga mel ni ku tëb dal ci xal, gaa yaa ngi koy dalee fu ne. Ay professeur université, juróom ci ay agrégé de droit ñi ngi dal ci moom ak sept sages yi, naan leen fi mu ne yéen sept sages yi ëllëgug Sénégal mi ngi ci seen loxo. Lii ñu leen tegal dàq leen ko ndax yoon ci boppam may na leen ngeen dàq ko ndax jaarul yoon. Serigne Diop, Abdel El Kader Boy, Babacar Gueye, Alioune Badara Fall ak Alioune Sall ña ngay démonter benn par benn la tax na Conseil constitutionnel warta nangu dàqub élection yi. Sud Quotidien daal di may xamal ne en tout cas laata boobu moom réew maa ngi tàkk. Docteur Mamadou Diouf daal di ne ab révolution la fipp goo xam ne day wane ni nguuru président Macky Sall ma ngay jeex, te président Macky Sall mii kat moo ko def ndax moo xëy def la ko saf, askan wi it génn def la leen saf. Bés bi le jour naan président Macky Sall ma ngi leen di artu, ma ngay joxañ ñoom politiciens yi seen gën naan leen bu ngeen arrêté wul gaa yi lu ne mën naa am ci réew mi, te man Sall dinaa dem bàyyi réew mi ci loxo yoo xam ne mën na bañ a doon loxol politicien. Jomaay président ne pression bi duñ ko dakkal. Karim Fofana naan ay terroriste ñoo am ci réew mi. Laataa loolu ma ne la ñetti bakkan rot na ci réewum Sénégal. L'Enquête quotidien naan fi mu ne waxtaanu tëx moo am ci réewum Sénégal. Président Macky Sall ak i gaayam ña ngay woote dialogue, askan waa ngi manifester. Alioune Tine ma ngay woote jàmm ak dal. L'Observateur naan Ousmane Sonko mi soxla bokk ci élection te ñu woo ko dialogue, benn loxo ba banku na bañ merek jege ñaalem ak kalaate partem, geneen gi it mën a talalu ndax bokk ci élection. 2 minutes pour lire l'essentiel naan man en tout cas dàq nañ présidentielle bi, 325 ci doomu aadama ñu daal di leen ci teg loxo, ñetti bakkan daal di rot ci réewum Sénégal, mu nekk ci guddi goo xam ne bër setagul. Turbine yéen kaay naan man waxtu woowu ci 144 édition bu wooteeg Seydina Limaamu Laay Almahdi gi, Yoof ma ngay woote dal naan ña nekk pale buggu leen génn ci nguur goo xam ne bakkan yu bëri da cay rot, ña nga xam ne jotaguñu nguur buggu leen jaar ci ay néew ngir dugg ca pale ba. Kon jàmm moonu jig ñun réewum Sénégal, nañ ko woote. Moom Mamadou Lamine Laay, porte parole bu laaye ni naan lay indi fitna nan fexe ba du indi fitna ci réew mi, ña nga xam ne ñoo koy fajee fitna it nañu fexe ba duñ ko fajee fitna ci réew mi, ndax nag waxtaan moo mën a indi jàmm te jàmm ci la Sénégal mën a nekkee ci dal. Cheikh Thiam ci L'Enquête quotidien naan dal gi war a am ci réew mi, ñoom laayeen yi day ñu ngi ci indi saafara ak lu mën a am. Mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yandoog jàmm.
Surtout par rapport ak acte yi nga xam ne moom la ñuy posé. Le président de la République fa lay commencer parce que moom mooy njiit li, décision yu bëri fa lay bàyyeekoo. Il faut plus quand même ñuy gën a bàyyi xel ci décision yi nga xam ne dañ koy jël pour après comptabiliser ay morts. Il faudrait que également ñi nga xam ne ñoo nekk ci politique bi, opposition bi aussi, ñu am taxawaay goo xam te ne nii dinañu mën a permettre yenn yi dinañ ko mën a éviter. Mais bu fekkee ne ci xët-xët nañuy nekk tout le temps, ci jafe-jafe nañuy nekk tout le temps, am na ci yoo xam te ne nii sa waaye fa muy mujj mooy lii nii rek, te loolu nekk na loo xam te ne nii war nañ ko mën a éviter. Donc nañu gën a góorgóorlu te xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nguur day jeex, bëgg a falu aussi warut mën a tax il faut marcher sur des cadavres. Donc loolu il faut ñu xam loolu te xam ne Sénégal moo ëpp considération yi nga xam ne wala ay ambition des uns et des autres. Li gën a am solo mooy suñu ndaw réew dañ leen a soxla. Lii ci xew ay 69 personnes la ñuy wax pratiquement yoo xam ne 2021 léegi ñàkk nañ seen bakkan. Kon donc loolu nekk na loo xam te ne ni lu ñu ñaawlu la.
El Hadj, mu ngoog ñu gis ne kon manifestation yi ñu bëri ñu ngay joxoñ baaraam comportement yenn takkadeer yi, bu fekkee ñoom la bay dal ci kaw ay handicapé.
Xam nga ñi nga xamante ne nii dañu seetaan benn vidéo boo xam ne takk der bi gars yi dañ ko tiim di ko dóor ba di ko dóor ay xeer. Amul kenn ku mën a rafetlu sa police, une police bu ñu wax ne républicaine, ay nit jàpp ko di ko dóor. Noonu tam la ñuy naqarloo ab policier boo xam ne yow dañ la gis ci vidéo, ngeen baal ma, handicapé bu toog ci puus-puusam nga koy ërtal, ñu leen di filmer. Journaliste Seneweb boobu noonu nga xamante ni nii ah Absa.
Absa Anne.
Absa Anne, noonu la tudd. Kooku noonu, jëf ji nga xam ne moom lañ ko def ci biir auto police bi, da ngeen a teg ñetti éléments yu bokkul. Ak étudiant bi ñu rey ak nervi yi ñu tuumaal meeru Mbour. Mais Mambay, yow mënoo nekk ab responsable nga jël ay nervi, te loolu kenn mënu koo weddi. Ministre de l'Intérieur dafa jaar Assemblée nationale, xam nga lan laa ko wax? Comme que yéen ku wax rek ngeen jàpp ko, convoqué leen ma indi leen ay preuve na yéen seen ministres yi ci boppam ay nervi la ñuy doxandoo. Man ay nervi ñëw nañ sama kër, te nervi yooyu dañoo masque woon. Ma jàpp ci ñaar, xëcc seen masque yi ñu wàcc, ndeke dañoo bokkoon. Ñoo bokkoon, kenn ki Golf la dëkk, kenn ki dëkk Aynoumane, te ñoom ñaar ñëpp xam naa leen. Jour bi ministre de la Justice di ñëw Guédiawaye di inaugurer salle tribunal, mais ñooñu ñoom ñoo ko daraat encore yor sécurité. Te jour élection locale yi, ñooñu ñoo ñëwoon sama kër, ñu utiliser leen comme ay nervi, def leen ci ay kawi kawi L200. Yow nga yaakaar ne ñooñu noonu sawaay man yow ñooñu danaa dajeeg ñoom ci mbedd mi gars yi sawaay, te du ma jël jaasi wala ma jël yat wala ma jël fetal wàccee leen. Mais loolu lay indi. Fay wante defante dong lay indi. Ñan ñoo ko war a stoppé nag? Ñi nga xam ne ñoom ñoo yor suñu kaaraange. Mooy l'état. Mais bu état bi demee ba nga xam ne ñoom ñooy utiliser ñoom ay nervi di leen dóor ci kaw population, population bi nan la ñuy def? Police buñ ci jekku def la loo xam ne lu defuwul la, parce que kenn mënul rafetlu ab citoyen tiim ab policier mais di ko dóor. Policier bi nga xam ne ñoom ñoo tax ñun ñuy nelaw, armée, gendarmerie, ñoom ñoo tax yow nga tëdd di nelaw ba bay gént. Mais kooku nan nga mën a ëlbatikuwaat encore ne nañ leen néewal doole? Mais loolu lan moo ko indi nag? La ca ginnaaw la nit ñi war a laajte.
Lu am solo, 8h23, laata ma leen di libéré, Simon, fitna gi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku, takk der yi ñu leen ci faral di joxoñ baaraam, ba jàngat nga ci def?
Oui, takk der yi surtout, parce que ñoom liñ leen di bàkkee mooy service commandé la ñu nekk. Donc ñoom dañoo jot ndigal boo xam ne sañuñu ko bañ. Am na sax peut-être fooy toll yenn saa yi mën nañ la ko jéggal, nga dem toog. Mais fii ils sont au service de l'État, ils sont au service de la République. Nga xam ne ñun ñoo leen tax a jóg, ni ko honorable maire souligné, parce que ñun bu ñu sañee nelaw ba yandoor, ñoom également dañoo sacrifier, jaay seen lal, jaayante ko pour dëkk bi mën a nekk ci jàmm. Kon souvent bu fitna waree jóg wala fitna jóg ci biir réew mi, mais ñoom la ñuy def appel ñu ñëw def le travail, parce que loolu la ñuy tuddee maintien de l'ordre, maanaam dal dafa war a am, te ñoom la ñu sas loolee pour dal mën a am. Et ci biir dal googee mën a am, yenn saa yi ñu employé fitna pour mën a dalloo ñëpp, parce que loolu également mooy seen rôle. Mais malheureusement souvent ay situation day am, mais takk der yi dañ leen di def jëf yu ñaaw yoo xam ne teguwul fenn. Yow booy mere kay mereel kilifaam, mais boo naree mere takk der bi nga xam ne liggéeyam lay def, nga bëgg ko teg yenn fitna yi, bëgg a teg yenn ñawte fii ci kawam, mais loolu également kenn mënu ko rafetlu. C'est des images yoo xam ne souvent moom la ñuy gis, wala nga dégg sama classe gi nekk sur le terrain, nga xam ne ku ci nekk da ngay yor sa portable di yàq takk der yi lu mel ni xeme, wala di leen décrire ci situation boo xam ne ça ne les honore pas. Mais loolu dañ ko war a bañ. Parce que il faut également que ñu fàttali ne ci biir ay manifestation ay takk der ñàkk nañ ci seeni bakkan, ay takk der jëlee nañ ci ay laago, laago yoo xam ne ba keroog ñuy sàngoo suuf, laago boobu da leen di topp. Et pourtant république moo leen tax a jóg. Donc quelque part na république bi gën a delloo njukkal ñooñee nga xam ne ñooy nekk sur le terrain pour maintenir l'ordre, mais également askan wi bu ñuy manifester nañ leen également bàyyi xel. Parce que am na nooy comporté woo, mais takk der bi yoon may na ko ci yenn situation yi mu utiliser une force à la limite bu ñu mën a tuddee disproportionnée pour mën cee génn. Mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy ànd ak seen ngor, sóoraale ne amaana bu ñu génnee seen ngànnaay dinañu def lu ci bokkul. Ñoom ñu nangoo dékku métit, nangoo souffrir. Pour d'ailleurs manifestation bi gisoon nañ ci kenn koo xam ne mais il était mal en point, liñ koy attaqué di ko sànni xeer yëpp, pourtant wax na ay collègues am ne dem leen. Yàlla peut-être moo ko ci génne après. Mais loolu dafay ñaaw. Donc nañu sóoraale takk der yi. Wax manifestation également ñu gën a ànd ak dal, parce que ñii tam suñuy mbokk lañu. Ñun ñooy yeewandoo ci biir kër yi, ñun ñooy dëkkandoo ci biir koñ yi, ñun ñooy jëlandoo même transport en commun, mais ñun ñoo bokk également méttitu jamono, ñun ñoo ko bokk ak ñoom. Donc nañ leen gën a bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel baax. Jaajëf, 8h26, Simon, rédaction baa ngi xaar.
Waaw, incha Allah ñu yendu jàmm. Di jégalu nag peut-être ci son bi nga xam ne ci soo ba léegi ñu koy signaler.
qualité Waaw, tey moom tax koo demee noonu. Mamadou Fofana Tës, ñu waxtaanee tolluwaay réew mi. Monsieur le maire Tës, jaajëf waay. C'est que tey dafa tàng, monsieur le maire, tey tàngalaan daale.
800 lañ di ay ndongo yu nekk ci ay établissement scolaire ci commune bu Daara Mbos, département bu Guinguinéo. Am nañu carte bu couverture maladie universelle. Feebar faju dana yomb si ñoom. En tout cas loolee la ca waa mairie ba jublu. Dañu génne lu toll ci 1 million suñuy koppar ngir nag ndongo ci boppam seen fejtal sa kër docteur mën a yomb lool. Maire bu Daara Mbos, Mamadou Mbaye lay wuyoo, ñu teew lay kàddooma Alioune Kane.
1 million lañ ci def, incha Allah. Ren doon nañ jàppale mutuelle bi fu mu toll. Ren nag ñu agsi fii, xëy na bu nu fi Yàlla bàyyee déwén ñu yokkaat ba àgg feneen. En tout cas li ñu ñor daal mooy tout tànk yi daal dafa noo ñor da lu ñu ci mën daan leen jàppale. 812 personnes. Waaw. Nun dañ fee nekk ngir population bi. Lépp luy soxla population bi danañ ci xëy, danañ ci gont, surtout nag li jëm ci tout tànk yi nga xam ne mënaluñ seen bopp, dañ leen di jéem a jàppale. Mu metti lool, waaye ku ne xam na ni fii nu toll nii ci commune bi wàllu njàng amatul benn problème.
Ñuy waxtaanee kon centrale solaire bu Medina Baye ba nga xam ne tàmbali na ay service am, taal nañu ko bu Medina Simbara, département bu Bunkiling. Askanu village boobu nga xam ne mu ngi féete si commune bu Tankon, nee nañu nag loolee mbégte la sa ñoom, ouf de soulagement. Centrale boobee nga xam ne dañu ko réaliser ci programme d'urgence de développement communautaire PUDC dina tax nag ay corps de métier yu bari de def danañ fa mën a rek maanaam tàggatoo wàllum développement ci activité génératrice de revenu foofee. Maire ba mooy ni xamle, ñu teewlu ci Ibrahima Diallo sa Sédhiou.
Medina Simbara ab dëkk la bu nekk ci commune bu Tankon, département bu Bunkiling, moo dalal benn cérémonie de mise en service benn centrale solaire. Kii di jaraf bi di El Hadj Abdoulaye Mbaye àdduna ci ngeneel infrastructure bu ni mel.
Ndax ñëpp xam nañ ne ci jamono jii ñu toll, dund te amuloo li nga xamante ni moom mooy courant, coono la. Ñi ngi koy fàttali léegi fii ci commune de Tankon, askan bi bu weeru koor jotee 120 wala 100 la ñuy jëndee mbuusu glace. Li gën a paradoxal, gën a yéeme mooy Gambie lañ ko daan jëlee di ñu ko jaay si fii. Kon nag yu mel nii bu amee fii ci commune de Tankon, dina permettre en réalité population bi ñi mën a fàtte coono yooyu nga xamante ni ñu ngi ko doon dund. Donc ndox fii ci commune de Tankon leer na naññ que ni lu fi manqué la.
Kii di Saliou Faye, nekk chef projet électrification bu programme d'urgence de développement communautaire, joxe na ay firnde ci infrastructure bi lee.
Di ñaan population bi ngeen sàmm ko, parce que dafa nekk ouvrage boo xam ne bu mucc ayib la, ouvrage boo xam ne de dernière génération la. Courant doo gis, doo ko sentir, soo ko laalee mu rey la. Di wax population bi nañ ci moytu.
Kii di Saliou Ndiaye, nekk sous-préfet arrondissement bu Boghal, ñëwoon présider cérémonie de mise en service centrale bile, ñaax na askan wi ñu utiliser infrastructure bu ni mel ci ay anam yu baax, waaye itam ñu assurer entretien bile.
Tàggat yaram, laata ñu yëkkati bi la jotaayu xibaar, tàggat yaram boobee jàppale ne kon CAN bi, Côte d'Ivoire ma ko organisé, moo mujjee jël coupe bi. Ñoom ñooñee les éléphants ñoo jël coupe bi ci kanamu Nigéria 2 bal ci 1 stade Alassane Ouattara d'Ebimpé. Mu mel ni kon nag Côte d'Ivoire bi mooy ñetteelu kubam mu jël ko ci jongante CAN. Mu mel ni kon entraîneur bi di Hermès Fa nga xam ne mu ngi jël coupe bi, nekkoon meilleur troisième, am benn victoire, ñaari défaite, moom moo jël titre meilleur entraîneur. Emilio Nsue bu Guinée équatoriale nga xam ne dañ ko éliminé huitième de finale yi, moom moo nekk meilleur buteur ci CAN bi, cinq buts la dugal. Capitaine bu Nigéria di William Troost.